Ku ñuy wax Amadou Diène Sylla, ñu gën ko xam ci Freedom, dafa ne Bass Abdou Khadre moo koy yónni pour mu ñëw ñun di jàmbaarloog ñun ci TikTok bi, di génnee suñu mboot ak di joxe ay audio ak voilà, di sosal ay nit ak nee na di pour mu jàppale ko di porte plainte ay nit ñu leen di yóbbu ca kaso ba. Du sama wax nag, waxam la moom Amadou Diène Sylla. Nee na Bass ay Mbàkke Mbàkke ñoo ko yebal jox ko mission ba tudd na ci Bass Abdou Khadre.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi siyaar. Noo leen def? Bàyyi nañ si jàmm, alhamdulilah. Man Amadou Diène Sylla, ñu gën maa xamee si Freedom Sénégal, maa ngi am jàmm. Waxaa bi fii ngeen toll. Ah donc père Alpha Ba ak sama papa soosu noonu na la tuddati, waaye Masseck Sarr, gis naa ni da ngeen baa sonal. Gis naa ni saa boo leen yeewoo si ban ngeen di nekk matin, midi, soir. Yéen samay bàyyi ngeen, man seen moromu doom laa, wax dëgg fa Yàlla. Amaana nag mooy comme ni ngeen ko waxee, ah, il faut ma génn leeral, dinaa leeral. Dafa am ñetti point yu may leeral tey, incha Allah. Ah, benn bi jiitu mooy sos yi ñuy jël naan man maa wax ak Adama Sène si ab appel, dinaa ko leeral. Deuxième point bi mooy nee nañu man xaalis moo ma tax a jóg. Foofu damay préciser sax kan mooy jóg te xaalis taxu koo jóg, mais maanaam am bi na lew. Te foofu sax à travers damay remercier Alpha Ba, yow maanaam teggi nga tuuma jooju noonu ñuy teg sama kaw, parce que yaa ne Freedom bàyyi ginaar, maanaam moom day jaay ginaar, moom moo ngi liggéey, au moins am na lu ndaw loo ma xamal. De ce fait da ngay taxaw wax lu ndaw loolu, mais moom liggéeykat la, day jaay ginaar, alhamdulilah. Léegi mbokk jullit yi, nañ taxaw si lii ñu def seetlu. Troisième point bi nag mooy nee nañu damay dem si xalif yi pour ñu may jox xaalis pour may dal seen kaw, wala pour ñu may jox xaalis pour may def li ñuy wax di leen jéem a recruter ñoom ñu génn si liñ nekk ñëw si tarixa yi. Dama naan alhamdulilah, macha Allah. Damay njëkkee troisième point bi. Troisième point bi, Alpha Ba, ñàkk fayda mënul weesu sa moromu doom ngeen porté ko plainte 11 fois, 11 plainte, 11, 11. Yow Alpha Ba, porté nga ma plainte ñaari yoon. Masseck Sarr, porté nga ma plainte. Ismaïla Diallo, porté nga ma plainte. Younous Ndiaye, porté nga ma plainte. Yéen ñëpp waa axlu sunna, yéen ñii di woote waa axlu sunna, dajjikat ñi nekk si internet bi yëpp, porté ngeen ma plainte. Teewul maa ngi nii toog. Juge bi xamal na leen ni bàyyi leen jàmbur moo nekk si dëgg, ngir Yàlla doo leen ma baax. Beneen bi stop mooy ay ree sax ngeen may def, da ngeen may reetaandoo léeg-léeg quoi. Beneen bi stop mooy yéen, ngir Yàlla, bu fekkee amatoo leen loo leen di def, ngeen ñëw taxaw ne Freedom moom si jëmmi boppam moom moo ne nangam si ab appel, moo ko wax jëmale ko si sëñ Bass, mu ne sëñ Bass moo koy jox alal pour muy ñëw di dal suñu kaw pour tëj ñu kaso. Léegi yow Alpha Ba, foofu damay taxaw def seetlu. Seetlu bi mooy lan? Dama lay laaj, bu fekkee ne loolu am na, kon yéen lan lañ leen di tëjee kaso? Kon donc da ngeen am loo leen def la nga xamante ni yoon da koy tere, muy benn bi jiitu. Beneen bi si tegu mooy waxoo leen dëgg, da ngeen di sos, def seeni manipulation, porter nit plainte, wut pexe bu nekk sottiwul. Léegi ay sos moo leen tax a jóg. Te dama lay wax de, bu fekk ne woon mun naa dem si xalif yi, xalif yëpp yëpp yëpp, comme ni nga ko waxee, pour ñu jox ma alal man, pour yéen ma fay leen, pour ngeen bàyyi suñu sëriñ si ngeen di saaga, dama koy def. Billaahi wallaahi watallaahi, dama koy def pour yéen ngeen mun a bàyyi suñu sëriñ si ngeen nekk di saaga matin, midi, soir. Billaahi dama koy def. Te Yàlla def na ni man fan laa amee accès si sëñ Bass, danga may accès. Alhamdulilah, gis naa ne nag yaa ngi may tijjil buntu yu bari, mais macha Allah. Léegi seen daaw fii la toll quoi. Yàlla def na ni am ngeen lu leen metti seen àdduna, comme ni nga ko waxee. Freedom bi ngeen ngemb, boo leen jëloon yaawu jaal sax mu daan ko, motul mbër. Te pourtant daan naa ñeenti nit si yéen, ñeent a ngi kaso, quatre personnes ñoo ngi kaso à cause de Freedom. Quatre personnes. Nday ndaxte jonn moo mujj. Léegi yow ma lay laaj, kon yow bu fekkee ni Alpha Ba loolu am na, yow kan nga tëj si ñun? Mosoo tëj kenn, parce que lan? Yéen ay tooñkat ngeen, comme ni la ko Mor Kébé waxee. Mor Kébé nee na la Alpha Ba, bu fekkee ni daawa ji ngay wax dëgg la, na nga jóge dëkk ba nga nekk nga ñëw Sénégal. Mais nekk di daawa ba nga xamante ni da nga leen di teg ñoom ay coono si réew mi, te yow maanaam sa dugg Sénégal, boo doon dugg Sénégal sax da ngay làqatu. Munoo ñu woon benn vidéo ba nga xamante ni toog nga di saxal li ñuy wax ni que maanaam yow yaa ngi Sénégal.
Affaire dëgër fit yi ngay wax noonu, yooyu léeg-léeg nekkul lu bëri njëriñ trop. Te ñu bëri ñenn ñi def yooyu nekkuñ ci dëkk bi. Da ngay dem toog bitim réew di wax ay yoo xam ne yow sa mbokk ahlu sunna yi nekk ci réew mi ngi leen di indi ay jafe-jafe, yow nga toog fële sañuloo ñëw ci réew mi. Mais bu fekkente ni da nga ne yi ngay daawaa nii la, ñëwal. Pour man daawa bu normal warulaa mën a dàq ci sa réew. Boo demee ba sa daawa tere la nga mën a ñëw sa réew rek, mooy y a quelque chose qui n'est pas normal ci li ngay def. Ñi jara ñaanal mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di dund li ñuy dund, ànd ak loolu ñu ngi daawa seen daaw.
Yow nag yaa ngi dem làqatu ci biti, nekk à l'étranger, toog foofu di def say live, di wax n'importe quoi, loolu neex nga wax, muy jur ay fitna, di ay jafe-jafe ci gàllankoor daaw bi nekk Sénégal, mais yaa ngi fële di ko def. Imma doo ñëw ci réew mi, wala boo fi ñëw da ngay làqatu. Jaru ko. Nekkul ne masaayix yi ci noppi dañ cee ànd de, ànduñ ci de. Dafa nekk ne masail la yu naqaree wax la, ay mbir yu naqaree wax la, parce que léeg-léeg boo ci waxee, ñenn ñu bokk ci ahlu sunna ñooy jóg di dal sa kaw te duñu xam sax li ngay wax lan la. Man mës naa fi def xutba di ci wax.
Roi des arènes bi, couronne bi maa ko yor, roi des arènes. Dama si sawar a wax parce que mbër bu nga xam te ni daan na ñeent si yéen. Alpha Ba, xam daa dina la metti, déglu bu baax, lii moo la gën a metti sa xol te dinaa si jaaraat. Ana farax Yàlla ñemeeti na tudd turu sëriñ, moo daan toog fi naan tey dañuy dajji waaye bindum ndàngam di tudd suñu sëriñ si. Ñemee na tudd Seexul Tijaan, nee nañ ko mu tudd ko wala mu tudd keneen, kaso ba lay dellu. Ah, ana super TikTok, dañ koo gisati. Ana Basiru Ba, saagakat boobu, anam? Moo ngi kaso. Ana Nday Jom, moo ngi kaso. Xam naa soxna soosu nag moo leen gën a métti liñ ko tëj. Bu leen bàyyi saaga sëriñ si rek, continuer leen incha Allah. Te maa la ko wax suupa, comme ni ma duggee woon si oto bi yóbbu police ba kër Nday Jom ne ko fii la dëkk, dinañ ko def keneen, du yàgg dara incha Allah. Na la leer, na la leer. Kantaa nag wax moom, defe naa ni da ngeen ñàkk fayda si wax ngeen mën a nekk ay paa yu ñàkk jom ngeen, ay paa yu ñàkk fayda. Yow doo mës a dugg Sénégal, fee ngay toog di saaga suñu sëriñ rek, mais na la wóor ni ñi ngay àndal ñëpp, képp ku nekk Sénégal dina dem kaso ba, te bu ñu paree ñi nekk Sénégal si yow lañ jëm. Kantaa nag li nga wax sëñ Bas, dañ naan alhamdulilah, parce que yow sëñ Bas xamula sax. Wallahi yéen ñi di daj da ngeen foog da ngeen am importance, ñun ñoo leen xam, ñun ñii ñoo leen xam, ñun ñi nekk ak yéen si TikTok bi. Il faut mu leer si seen bopp. Da ngeen di dajji saay bu màggal ñëwee yokku, da ngeen di dajji saay bu gàmmu ñëwee yokku. Kon yéen ngeen xam ne seen dajji bi amul njëriñ, yéen a ngi siy dem kaso. Subhanallah, doo leen xoolaat seen bopp. Beneen bi si topp mooy Sofiyanke laa, maa ngi nii Sofiyanke, xam naa lii moo lay rey, lii ngay gis naan kii moom dafa mu dund sunna, kii fa mu nekk ibaadu. Sofiyanke laa, metti na la. Suñu waa kër yëpp ay Sofiyanke lañ, suñu famille yëpp, donc da lay metti, kon di nga dee. Fàtte leen ma waaye képp kuy Sofiyanke yàlla na ko Yàlla defal jàmm, képp kuy waxaabiya yàlla boo am jàmm. Aywa live léegi-léegi sax, léegi-léegi laa leen di tijjil live. Aywa bismillah.